Saraxe ba pare naan ala wax ji daa ko tëj, daa ko nangam, lépp sàppali amu fi. Ma ne maa ngi leen di fàttali ne Momo Dieng couvrir portable or bi ko Zeyna joxoon delloowut ko ko de, micro or bi tam delloowut ko ko. Léegi dafa am kum ko bëgg a jox, kooku soppil ko ko, ñu defaree ko neneen mel ni moo moom or bi. Alalu jigéen la, na ko delloo. Ku suur kooy delloo ko alalam, waaye ku suur lëf delloo ko alalam. Na Momo Dieng delloo Zeyna alalam, na ko delloo alalam. Ba tey mu ngi abusé jigéen ji, mu ngi koy toroxal, mu ngi koy toroxal de. Loolu moom na ngeen ko xam moom. Kon maa ngi leen di yëgal ne suba incha allah lay gëj a live ba 3 septembre, muy 41 jours. Damay désinstallé wu TikTok suma téléphone, mais nag am na ko yor suma compte, léegi-léegi dina def ay vidéo ak yooyu, parce que doomu aadama bu la Yàlla teralee defal la loo xam ne defalu ko ñu bari, nga toog ay xale bugg laa yab, boo ko fajul rek daf la mooy. Dafa am lu may régler, te balaa may ñëw xol dina sedd, ndax ku la tooñ mën nga koo baal, waaye ku la bëgg a yab nga téegal ndeyam. Chaque jour naa leen dugalal vidéo, chaque 2 jours. Ñi may wooy duñ ma mën a jot. 3 septembre laay ñëwaat ci TikTok. Dafa am lu bari lu ma war a régler. Li tax nag ma di leen tàggu mooy dangeen ma sopp, bëgg ma ba su ngeen ma gisul jaaxle, na ngeen xam ne man ci suma bopp laay nekk. 3 septembre laay taalaat suma live bi su ma ko fayee tey. Lépp lu ma naqari laa bëgg a faj. Ki nga xam ne moom mu nga ca lam mën jàkkaarloog yow, yow it nekkal ci li nga mën jàkkaarloog moom. Dafa am lu Yàlla moom, am lum ñu bàyyee. Li la Yàlla bàyyee nag, boo sàgganee ba noon bi jéggi sa kaw jàllal dem, lu la dal dalaa mooy. Baatin bi dama ciy tooñ di fayu, waaye dama ciy noqi te dinaa noqi. Ñi nga xam ne dañoo taxaw jàkkaarloo ak man pour toroxal ma man, pour ma am gàcce man, pour daane ma man, wallahi danaa fayu. Barke Cheikhu Tidiane danaa fayu. Dinaa dóor ba xam ne dóor naa. Su dalee Yàlla la neex, su dalul Yàlla du suma affaire, waaye man xam naa ne dinaa dóor. I will hit and I will hit very hard. Kon yéen soppe yi ngeen may ma tuuti rek, parce que dafa am yabaate yoo xam ne boo ko fajul nit ki nekk di la tooñ ba ñépp xam ne moo la tooñ, mu jik ko mu dem, keneen day ñëwaat tooñaat la. Te su boobaa imbécile nga, doomaraam nga. Ku la tooñ danga koy baal, waaye ku taxaw yàpp la ba ñépp xam ne daf la yàpp, sosal la ba ñépp xam ne daf la sosal, muy fexe pour yow nga am gàcce, pour yow nga torox, loolu lay bëgg ba ñépp di ko xam ne kii lii lay sos, li muy sos moom xam na ne du dëgg. Nga toog nii ne Yàlla baax na incha allah, You are an imbecile. Whatever happened to you, you deserve it. I will fight back and I will hit very hard, inshallah. Lu ma Yàlla may ma jël. Lii nag du threat, it's a promise. Tey la suma life jeex ba 3rd of September. Supprimer naa suma groupe WhatsApp, suma numéro duma wuyu appel, mais xam leen rek ne maa ngi ci jàmm. Te gis ngeen suma image bii ngeen gis nii, su ma ñëwaatee du ngeen gisaat image bii, ndax kat dama bàyyi ba mu ëpp. Damay dellu toog fa ma mérito te def la ma doon def, di wax li ma doon wax. Te wallaahi ku taxawoon ngir man dootoo ma tal. Képp ku taxawoon ngir man, man xam naa ne dootoo ma tal. Alima, I will be safe. Négocier tuma ak kenn, jéggaluwuma kenn, bu ma kenn baal, delluwuma ginnaaw ci dara. In anything to anyone. Waaye lu ëpp tuuru. Te lépp lu ngeen mën ci man, bu ngeen ko defut, man su ma leen jekkoo duma leen baal de. I am addressing this parole to everybody who intend to see my downfall, who is orchestrating lies and slanders against me. In any form, I am addressing this parole to you that I will fight back. And no matter how hard you are trying to take me down, I'll try more than that to take myself up and to make sure that you live to witness your actions towards me. Ma wax ko ci anglais pour interprétation bi yomb, yóbbante la. Ab ay nag mënta weesu ka nga dóoroon dee na. Su dee ñaawut rekk tàggee du ñaaw. We can have our differences, but to take it to another level, I will never sit and watch. Soo ma bëggee laploo ci géej gi, dinaa fittarndi ko ba nga xam ne ndox dafa metti. Xam fi ma jëm nag te ñeme ko moo tax ma taxaw live, ñépp di ma seetaan. I make a promise on what I will go, on what I will do. What am I going to do to protect myself? To punch back to anybody who intentionally punch me. I will. This is my word. Keep doing your shit. Keep orchestrating lies. Keep plotting. Keep slandering. Keep doing things that you accuse me of doing. I will fight back. Because we are all responsible to take care of ourselves. That is why we always say the word to our loved one, take care of yourself. It's our responsibility. Kon yéen su may soppe, na ngeen xam ne Cheikh Ahmed Cissé volontairement moo volontaire dafay jàpp pendant 41 jours, dafay noq di ñuuse ci képp koo xam ne leer na àdduna yëpp ni kii dafa jóg pour gàcceel la, kooku moom dana am gàcce ba àdduna yëg ko. Ku jóg pour toroxal ma dana torox bañ yëg ko, ku jóg pour rey ma dana dee bañ yëg ko. It is called self-defense. Let me say it in English for easier translation. I said, whoever want to kill me, I'll make sure that you die first. The address goes only to the person who intend to kill me. It is addressed only to that person. Li ma xam man dinaa ko def, li ma mën dinaa ko def. Su ma paree nag toog bàyyi Yàlla mbiri. Waaye Yàlla bindul kenn nga bëgg a dem puub toog ne incha Allah Yàlla baax na, da ngay puub de.
Yàlla bindut kenn nga mar war a naan ne incha Allah Yàlla ne kulloo washraboo dina ma may ndox. Da ngay jug nga dem naan. In certain situations you need to stand for yourself and stand perfectly. Te doomu aadama lum jaral doomi aadama pour yow nga torox, dëgg-dëgg war na laa jaral pour yow bul torox. This is common sense. Lépp lum jaral doomi aadama pour yow nga dee, xanaa war na laa jaral nga dund nag. Lépp lum jaral doomi aadama pour nga alaku, war na laa jaral bul alaku. This is my word, this is what I'm saying. Man ak nit ñëpp a yem. Ci faam leen jógee dañuy doon niw. But if you believe you can do something to me because you are a US citizen, you believe you can do something and hide behind gender to do your shit on me. If you believe that I am a non-immigrant or an immigrant without document, because you have the passport, you can do shit to me. This is a free country, a country of law. Stop being pathetic and hiding behind gender, and let's face fact. Bëgguma kenn dimbali ma ci yéen. Bëgg ngeen ma, may leen ma rek, mën naa jooy suma dëj man. No one is above the law in this country called the United States of America. Ay nit toog ñu ne man damay toroxal jigéen, gëm ngeen loolu yéen? Ñu ne man damay dóor jigéen. Ñu ne man damay sonnal jigéen. Man Cheikh Ahmed Cissé, xam ngeen ne ci anglais leen ko mën a bind, mais kenn du ko wax. Man mi nga xam ne jigéen rek laa musa taxawal. Man, yéen gëm ngeen loolu? Ñoom ñu koy wax sax gëmuñ ko. Everybody who is trying to paint me as a woman abuser, you know you are damn lying. Yow xam nga ne da ngay fen. Sa yaay xam na ne da ngay fen. Sa baay xam na ne da ngay fen. Sa waa kër xam na ne da ngay fen. Mën nga maa bañ. You have the right to hate me. I don't force you to love me, and you don't have to love me either. Waaye nag waxal dëgg. Neel Ahmed Cissé mii kat saf na làmmiñ. Waaye nga xool ma man ba ma neex la, nga ne man damay sonnal jigéen, damay toroxal jigéen, man nangam. Loolu du dëgg. Waaye nag lépp lum la jaral pour yàq ma man, dana ma jaral lu ko raw de. I will make sure that I'll protect myself at all cost. And I mean my words. I mean my words. Xool leen. Dafa am loo xam ne koo ne duma ko topp, fi mu jëm moo soriwul. Yow. Whoever wants to kill me, I'll make sure that you die first. Dafa am yenn jigéen ak yenn góor. Kare ma wax leen li ñu bind. Ñu ne dañuy def pétition contre man. Ñu ne we the undersigned are profoundly concerned about the continuous and unchecked acts of bullying, intimidation, and hate crimes perpetrated by Sheikh Ahmed Cissé against women from Senegal and Gambia. These actions have deeply impacted influential women in our communities, including activists, musicians, influencers, and community leaders, causing immeasurable harm and distress. Ñii ñu ne man Cheikh Ahmed Cissé damay xoqatal jigéen. Ñu ne man damay xoqatal jigéen. Ñu ne man dama bañ jigéen. Damay yëkkati kàddu yu ñaaw di ko wax jigéen ñi. Ñu ne man. Ñu ne wax ji nag may toroxal jigéen ñi man, dafa sonnal Ñu mel ni ay activiste ñoo xam ne dañuy xeex ak àq yelleefi doomi aadama, loolu leen wax. Ñu ne ñu ci mel ni ay musiciens, ñu ne ñu ci mel ni ay influenceur, ñu ci mel ni ñi ñiy xeexal jigéen. Te lu ñu ne man xooxatal bi may xooxatal jigéen mu ngi tax képp kuy xeexal jigéen mu ngi tiit. Man Cheikh Ahmed Cissé, seen fen yi nii du dem. Has demonstrated Sheikh Ahmed Cissé relentless pattern of behavior that targets and victimizes women who are essential pillars of our society. Ñu ne man jigéen ñi gën a dëgër ci Sénégal ak Gambie dama leen di attaquer, di leen toroxal, di leen bunduxatal. Man yéen maanaam yéen ñu ma bañ laay waxal, ñi ma bëgg waxuma leen de, ñi ma bañ seede leen lii. Ñu ne man képp kuy taxawal jigéen ci Sénégal ak Gambie di ko dimbale, di leen taxaw, man dama leen di toroxal. Déglu leen rek. The gravity of his action is evidenced by the numerous police reports filed against him in various locations in the United States by his victims, highlighting a consistent and alarming pattern of intimidation and violence. Ñu ne man su ma jëf ji may jëf garaaw bi mu garaaw, li koy dëggal mooy ci Amérique fii jigéen ñu bari dem neen porter ma plainte. Non, am jot baaxut. Perte sa àdduna di duul ba perte ko, am jot baaxut, baaxut. Ñu ne man damay ñëw ci internet bi di saaga jigéen ñi, di toroxal jigéen ñi, di bunduxatal jigéen ñi. Man moo tax ma waxoon leen ko benn démb, ma ne sénégalais dafa mën a fen, gambien dafa iñaan. Cheikh Ahmed Cisse's action represent a blatant violation of the rights and dignity of women. Ñu ne man jëf ji may jëf ci internet bi, ñu ne man jëf ji may jëf ci internet dafay violer droit wu jigéen. Maanaam man I violate women right. Man wil kii mu ne kañ laa commencé lu moo ma jaaxal di. Ñu ne man damay violate droit wu jigéen man. Our urgent appeal for action. Ñu ne ñoom nag def bi may def lii dañu yàkkamti daal Amérique daal jël action ci man. Our goal is to see Sheikh Ahmed Cissé held accountable for his action and to prevent him from harassing, further bullying, and stop engaging in hate crime against women. The word hate crime, they don't know what it means. The word hate crime, they don't even know what it means. Léegi ñu ne man dañu bëgg daal ñu yàkkamti daal pour nguur gi taxaw ci man ci xas bi may xas jigéen di leen. They are the bullies. They are the bullies. They've been bullying me. Taxaw fu nekk cuucu lu nekk ñu wooye la ko, di jaar suma tur ak suma sant, which is on the record. Di taxaw fu nekk ñu ngi ko planal, ñu ngi koy préparel, am na lu ñuy xaar, am na lu ñuy def, dina nangam, we will make sure. They are the bullies. They've been bullying me for so many times, but I never care about them. Léegi ñu ne protect the rights of women. Women have the right to live free from fear, intimidation and violence. Sheikh Ahmed Cissé action are direct affront of this fundamental right, and it's imperative that we take a stand to protect them. Ñu ne man li may def nii dañ ci war a taxaw. Yow li la wan di level of their stupidity mooy yow nga ne dangaa xeex women right, ak jigéen ngay xeex, nga dem indi Kaliphone Sall bi ñuus jigéen dóor ko ba kanam nga néewi mel ni daldi law bi, ñu tëj ko prison ci loolu, a convicted crime against woman, koo xam ne su doon Amérique du jege jigéen, Nga indi ko sa plateforme muy saaga suma yaay, di ma saaga man, nga ne dangaa xeex jigéen. Munoon ngaa wax ne Cheikh Ahmed neexuma, dama ko bañ, am na problème ak Kaliphone, xaaral ma ñëw indi Kaliphone mu saagaal ma ko. Waaye naka ngaa xeexee right jigéen, nga dem indi koo xam ne dafa dóor jigéen bañ tëj ko kaso, attempted rape la doon def. Are you for real? That's what we call double standard in English. You can fight right of women and inviting a man who intended to rape a woman. The girl protected herself and the man beat her mercilessly. He was convicted in jail. You invite that man in a platform, say that you're fighting against women? My friend, how can that be? Secondly, nga invité Adamo bi génnee taati jigéen ñi ci internet bi ne da ngay xeexal jigéen. Man mosuma génnee taati kenn. Contraire, jigéen day am naqar ñëw suma live, ma dalal ko, neexal ko, ñu biiral la bañ, ma génnee xaalis jëlal la avocat, taxawu la. Munoon nga ma bañ kay, nga xaar ma fene, parce que man tooguma noppiwuma. You can have me in a better place. Bo ñu bëgg, ñu ne ñoom li ñu bëgg mooy immigration ak custom bu Amérique ak ICE ñu xool suma mbir. Bu ñu xoolee suma mbir, ñu génnee ma ci dëkk bi. Ñoom loolu la ñu bëgg. Gis nga, dama leen bëgg a wax lii. Ñenn ci yéen da ngeen duul ne da ngeen sëy ba am kayit. Ñenn ci yéen dugg ci website ba lijjanti seen màggeti tubaab sëy ak moom. Ñenn ci yéen sëy ak seen mbokk, ñenn ci yéen fay xaalis, ñenn ci yéen am kayit ci yoon. Ñun xam neen li xew. Toppatoo leen seen soxla. Ñàkk a déggoo ak nit nag, Aïssa Fati nga support, moom Abdoulaye Thiam la support. Su la jaralee xamuloo nit ki fu mu jógee ak lu ko yaayam bootee, nga taxaw ne yow jigéen nga, nga taxaw ne yow am nga kayiti Amérique, nga ne di nga sonnal nit ki, di nga ko toroxal, dangaa fen, dangaa duul. Man maa ko wax. Supportal Aïssa Fati, you have your reasons. Bàyyi ma ma support Abdoulaye Thiam. Suma first day bi ma ñëwee, suma proof ak evidence laa teg, that is my crime. Ngeen di wax ci man, may wax ci yéen, ma gën leen a smart thousand times, musuma tudda seen tur. Yéen suma tur ngeen jaar, suma sant di wax seen nonsense. Du ngeen ma jaral waste suma time. Waaye dinaa wax benn kàddu. Dinaa wax benn kàddu te dama bëgg mu leer, nëbbatuwuma, làqatuwuma. Doomu aadama bu mën a doon, soo taxawee pour toroxal ma, I will make sure ne yow di nga torox. I will make sure that whoever is fabricating lies against me, I'm gonna protect myself to any level. Kon yéen soppe yi, na ngeen xam ne ay nit ñu tekkiwul dara jug neen taxaw sosal ma man Cheikh Ahmed, défenseur de la femme, yàgg dimbale jigéen ci suma life yi, suma vidéo yépp is documented. Am suma daara alxuraan, kuñ biiral bañ ma jël la yóbbu la di la jàngal te dundal loo ko. Ñu toog war a taxaw dimbale jigéen ñi ni ñuy sonnee, amuleen benn fayda bu ngeen def seen bopp, ngeen duul seen duul, fen seen fen, dajale seen kayit. Yéen ak ñi ko saay ñépp laa wax, mënul leen dara ci loi wu Amérique, te kenn ngeen mënulu dara ci réew mi. Seen baay moomu fi, seen ndey yi moomuñ ci. Lu leer laa leen wax. Jéggaluwuma leen, baaluwuma leen, négocié tuma ak yéen tey ak suba nag. Nen dem ba fu mbaxana nekkee benn, lu ngeen mën ci man su ngeen ko defut, baaluma leen. This is all I have to say. Man fii laay toog, li ma neex laay wax, ni ma neexee laa koy waxee. Lu rek laa am lu may wax. Maa ngi dégg nag suma ay nit naan ma neen def counter petition. Déedéet, bugguma loolu.
Yéen toog leen seetaan rek, bu ma leen soxlee dinaa leen woo. Soxlaaguma kenn, soxlawuma kenn. Yéen toog leen rek seetaan, ndax xam ngeen ne suñ ne Cheikh Ahmed day toroxal jigéen du dëgg. Suma ex jabar du ko wax, suma girlfriend du ko wax, suma mbokk du ko wax. Yow nag nga toog sa plateforme di oote woo activiste, te yow doo activiste, xamuloo dara ci li nga wax. Nga duul, ma ne la dangaa duul, nga fen, ma ne la dangay fen. Nga toog naan waaw, women abuse, di hide behind gender and nationality. Yow su tubaab soxoroon ni nga soxoree woon doo am kayit. Su tubaab bi bonoon ni nga bonee doo am kayit. Kayit gi den la ko may te dangay dee ba ko fi. Waaye yéen ñiy sign pétition bi yëpp, maa ngi dégg kenn mu naan damay fight. Keroog bi may taxaw di fight FGM, ñuy post suma vidéo What's on Gambia, fu ngeen nekkoon? I against FGM. Keroog bi may taxawal Sénégal Gambia convergence pour jàmm am ci diggante diine, fu ngeen nekkoon? Da ngeen foog ne américain yi dañoo jël seen visa yi jox ko kuñ xamul mooy kan, especially ku nekk ci social media. Yéen ñi taxaw di ma fenal ak a sosal, billaay du ngeen am ndam ci man. La ma waxoon Maam Makhtar Gueye ba àdduna tukki dooma tëj. Let me repeat it for the eight times. Yéen du ngeen am ndam ci man fii ci àddina ak àllaxira, parce que da ngeen di fen. Yeah, da ngeen di dem YouTube ngeen def Cheikh Ahmed Cissé officiel live bi naa ko dugal. Da ngeen di fen, waxu leen dëgg. Yéen seen bopp xam ngeen ne waxu leen dëgg. Yéen xam ngeen loolu. Ba pare problème bi yëpp alxuraan rek la na ko. Alxuraan rek la na ko. How can a bully report someone as kuy bully nit yi? Bully ngeen président Bob Keita, Sainabou Mbye. Ku ngeen support doon du Bob Keita. Xanaa Sainabou Mbye du jigéen? Dulkat yu am passeport ngeen, fenkat yu am passeport ngeen. Fii ngeen maa fekk. Su ngeen foogee ne man dama nekk ak ñii nii ñëw xamuñ li ñoo def, maa leen gën a xam li ma. Bu leen bàyyi de, bu leen bàyyi de. Soo leen bàyyi itam bàyyiwuma. Lu mu leen jaral benn jaral na ma ko ñenent. Donc foofu di sonnal nit ñi di am lu ngeen di wax. Xaar leen rek, ne leen dem rek. Let's go. Dina leen toog di bulli nit ñi di jàpp ne yéen. Gis nga bi ñu alquran doon wax inna kaydakunna aziman, dafa yàgg. Alquran bi mu ñuy wax situation yi, it was a long time ago, long time ago. Man tey man su ma defoon benn pétition léegi nii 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 balaa suba, ma ne jigéen ñi àddina ku gis ne dama support jigéen di dimbale jigéen ñëwoon mu am more than 2000 sign, waaye duma ko def. Duma jaar yoon bi ngeen jaar, and I will fight for my right. Ba pare yéen ñu ci bari ci immigrants yi, America moo tax ngeen am education. Yéen ñu ci bari, yéen ñu ci bari, America moo tax ngeen mun a tabax kër back home. Yéen ñi ci bari su ngeen téyee 2 million bu ngeen moom, America tax. Man ñëwuma fi pour liggéey. Den ma sosal, tëj ma police, dóor ma, bugga ma tëj ma, daw pour suma bakkan, waaye liggéey indiwul ma Amérique. I was making more than $1,000 a day. Kon duma yéen du ngeen man moon si ma fi am ni ma dundee ak ni ma fi Yàlla terale bi ngeen fi nekkee melul noonu, melul leen noonu. Duma yéen du ngeen man. At yi ngeen am Amérique su ma ko fi amee maa leen di raw. Waaye iñaan ak soxor ak bon mën a duul. Ngeen foog ne parce que sëy ngeen ak jëkkëri tubaab dafay tax ngeen mën ci man sarab ndeyam. Cottu ndeyam ngeen mënul ci man, lu leer laa leen wax. Cottu ndeyam ngeen mënul ci man, lu leer laa leen di wax. Let me repeat it again, ngeen xam ne it's not a mistake. Cottu ndeyam ngeen mënul ci man, seen ngaam yu wow. Lu ngeen mën def leen. Li ngeen di orchestrate yépp mooy ne na ko immigration jël ñi delloo ji ko. Yéen a ragal dellu de. Yéen a ragal dellu parce que dem ngeen ba jàpp ne du ngeen ay wolof. Dem ngeen ba jomb fana fana, dem ngeen ba nga xam ne léegi da ngeen foog ne yéen a gën seen nit ñi. Toog di ubbeeku feminine energy. What the fuck? Feminine energy tug.
Ay feminine energy. The greatest feminist on earth is Muhammad. Moom mu fekkoon jigéen amul dara mu jox ko dara, fekkoon jigéen ci suuf mu yëkkati ko ba ca kaw. Ñun kooku la ñuy topp. Moo tax suma loxo bi musta tegu ci kaw jigéen. Sonnal nit ñi di duul fii, foog ne ñi nekk seen ginnaaw yépp nag bu leen bàyyi, dem leen rek ngeen def. Yow lu ma leen bëgg a wax xeeb naa ko, lépp lu ma leen bëgg a wax rek xeeb naa ko, waaye am ngeen client de, billaay am ngeen client. Te yéen bu ngeen xooloon seen bopp, xool fi Yàlla jaar ak yéen ak struggle bi ngeen def ci dëkk bi ba am kayit, yéen bu ngeen doon gis ñu ne dañoo sonnal nit ci ko amul kayit sax, yéen da ngeen waroon a am ngor, ngeen ne non, ñun lii duñ ci bokk. Waaye nag ay apprenti jeeg ak jeeg ju amul perte ñooy ànd rek di tëñëx tëñëx. Waaye nee leen ñu dem. Su ngeen xooloon yéen, xam naa leen yéen ñëpp, billaahi wallaahi tallaahi. Am na ci koo xam ne ci app yi la xamee jëkkëram, application yi la dugg ba lijjanti tubaabam sëy ngir am kayit. Am na ci koo xam ne yaa ngi fàttali ko bi nga àndeek ndaw sax, ngeen doon xaar caabi ba pour mën a jot kayit ga. Yàgguñu Amérique waaye lu ne leen xam. Benn boot dafa jugoon in the election between Hillary Clinton and Joe and kii suma président bi nu mu tudd, kiñ bënn nopp bi, Donald Trump. Kooku ekkati benn boot mu ne ko the majority silence are with you. Take that note. The majority silence are with you. Why the majority silence are with the truth. If I was a woman abuser, jigéen ñaa koy xeexal seen bopp, mais du yéen imbécile yooyu. The silent majority are with you. Waaye toog bam neex leen, yéen ngeen taxaw faral Aïssa Faty, rusu leen, ragalu leen, because da ngeen gëm ne moo nekk ci dëgg. Man ma taxaw faral Abdoulaye Cham, indi suma proofs and evidence, gëm ne moo nekk ci dëgg. Lii naxari leen, ngeen jug di duul di sos naan kii daf dee toroxal jigéen. Waaw, influencers yi who are the influencers? Xanaa nekkul yéen ñu dee am 40 viewers de. Su ma leen mbéjee ngeen ma naan influence. Influencer pour lan ngeen influence? Jigéen ju musa am problème Gambie ngeen faral ko mu ñàkk keesam. Abdoulaye Cham laa démb, Abdoulaye Cham laa tey, te lu ma leen musa wax ci kees bi dañut. Ana Aïssa Faty, yéen ñi doon Friday Friday Friday. Ah, yéen i neen seen bopp démb yéen a ngi doon bulli wante vidéo yi ñëw na si man. Yéen i neen, yéen ñi ànd tey di bulli Cheikh Ahmed Cissé ba pare di ko accuse of being the bully, yéen a ngi doon bulli wante ay saaga yu neex maa ngi ko amee. Doomi raasturaas bi di saaga jeeg bi defar néeg ba Sweden, ak ki nga xam ne dafa waroon na nekk sista far buggu koy tax mënta nekk sista, bañ ko tëjee ka nekk Suisse daf ko doon saaga. Sista bu féel bi demal nekk sista, good christian nga toppa cuucu bi mënuloo nekk sista. Ah, ba am ca doom ñu ngi xam loolu toog noppi. Dof bi nekk Suisse démb la la fi doon saaga, maa ngi même vidéo yi mu laa saaga. Ak jeeg bi nga xam ne housekeeper la in Sweden, moom daf dee defar néeg, liggéey la, defar néeg métier la, defar néeg métier la. Pour ngeen am relevant foog ngeen taal seen internet mun a tekki dara. Pour Ngeen tekki dara, foog ngeen ñëw ci internet bi toog. Waaw, may ko bu wax ajaratu netatu mayal supame. Ñu ngi wax ne daal bullying bi dafa am pour stop, dafa am pour stop. Min yi nañ moom ñu doo leen réglé. Ajaratu kaani xeeñ ma mayal tumbal mu ñëw. Waaw, xam nga borom boppa bu réy bi, is that not bullying? Is seen diggante Yàlla nekku leen di ma bully. Ah, ajaratu housekeeper ñëwal. Ah, man maa ngi wax ne daal Cheikh Ahmed daal dafa war a stop. Li moo def jigéen ñi baaxul, dafa war a stop. Man suñ ne stop rek suma yaram daw. Yéen a ma saaga ma fayu, ngeen wax ma ma delloo leen ko, antanu leen ko. Léegi ngeen ne immigration ngeen jëm pour ñu deport ma. Kaay leen ñu ñibbi. Barki Seexu Tijaani, kaay leen ñu ñibbi. Kaay leen ñu ñibbi. Ñëw leen ngeen denounce seen citizen, ñu dem Gambie toog fa. Ci ngeen di xam ne barke du jëmm waaye fu mu juux wane kàttanam. Mr Mbuub, thank you, thank you sir. Fu mu nekk nii nag moom gatsa gatsa la de. Kaay leen ñu ñibbi. Denounce your citizen and accept the Gambian, we go back home. Kaay leen ñu ñibbi. Yéen a tiit deport, yéen a ko ragal. Parce que Amérique moo leen def dara. Amérique ci boppam ñoo leen def dara. Without America tekkiwu leen dara. Bi ma ñëwee ba tey maa ngi ci plane yi rek, from this state to another, nekk ci dund bu baax di soppin ba ñoom jeeg ba ca Atlanta ak Mississippi naan ma ma dencal la sa xaalis bu ko yàq. Xatib Jaane du den ko delloo woon mu dem Amérique, dem ñibbi Gambie. Ku ñëw Gambie moo laa teral di ma abal la foo dëkk. Ñaata nit la Xatib de abal fu ñu dëkk? Waaye nag mun ngaa gis nit xamoo ko, nga ne danga am plan. Man dinaa toog, man Cheikh Ahmed Cissé, doomi Alaaji Malick Cissé, mu leer ma ne yow mii yaa maa planal, te li nga maa planal, li nga ci bëgg mooy suma gàcce ak suma toroxtànge. Kaso nga ma yéene. Man ma toog seetaan la naan waa incha allah Yàlla baax na. Man duma booba doom. I'm not that child. Suma Calvin Klein bi, xaaral ma taal suma AC bi sax.